Bu génnee bi kaas kañ xam nga ne.
Dëkk bi yàqu na.
Yow may ma balaa ngay dem fii, yow keneen ka fa nekk nag. Te naan Kocc kenn war ko jàpp. Parce que dañ ko war a utal. C'est certifié. Fini.
Ñu wutal ko la.
Su fekkee ne si ni Ousmane ou Diomaye mi démissionné wuñu, lépp lu Macky jotoon a construire dañu koy mujj ñàkk. Fatima, li gën a graaw mooy su situation bi continuer, redressement structurel bu ñëwee, dinañ ñàkk non seulement suñu biens yi ñu am. Li daloon Senelec ba ñu ñàkk Senelec ba lay Wàdd ñëw jëndaat Senelec indiwaat ko, mën nañu cee dem, ndax boo moytul suñu TER bi danañ ci teg loxo, BRT danañ ci teg loxo, danañ teg loxo même ci suñu système yi fi nekk yëpp nga xam ne si mën nañ ci.
Comment ça teg loxo ko?
Mën na redressement bu ci àggee, mënatuñoo fay, amoo loo fayee, amoo ku la lebal.
Ah, redressement bi kay pour loolu la, pour ñu bañ a jël BRT bi ak yooyu.
Maanaam Sénégal ba tey nag des na nag.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre
Bi ma leen seetaanee laa ne amoon naa tuuti pour xool ni ñoom wér nañ, mais ma seetaan ma ne.
C'est certifié.
Ñan ñooy wutal ko ci loolu?
Dafa dañ.
Ñan la ñooñu?
Waa kër gi.
Waa kër yi nakari deret, nakari xel.
Ah, yow xam naa ngay wax booy ki ne nañ jël ko ci dugal ko xaw.
Waaw, parce que xam-xam bu mu am ba développé lii pendant des années.
Kooku su ma amoon bu ma koy sànni sànni.
Daa am ñoo xamante ne man la ma li ma Yàlla dimbalee mooy yooyu du ma koy seetaan quoi.
Ah waaw, ngay seetaan nag nga mën nekk ko jàpp.
Waaw, man du ma man de xoolal.
Dama ko dégg ñu yónnee ma Ma seetaan ko ma ne.
Du ma seetaan dara. Parce que am na ñoo xam ne Sénégal boo leen di seetaan da ngay gën.
Ah, mu jàngal ko xale yi, ñu déglu ko dellu si waat.
Que ni ndaw ñi dañ leen xirteen ci lu baax, parce que xam-xam boobu mu am yëpp ba mën a déjouer coup yëpp pendant 9 ans mu ne ci réew mi, mu bluffé tout le monde. Je pense que buñ ko jëloon dugal ko ci beneen système boo xamante ni bu gënoon mu amal njëriñ réew mi.
Lii bu ñu demee ba ni ci ab groupe de presse la juddoo muy D-Média, wax dëgg Yàlla gàcce jot na, rus jot na. Bougane, jógal ci sa kër gii, kër goo xam ne bu njëkk bokkoon na ci kër goo xam ne xale bu jóg pour def média sa xemmemteef dafay nekk dem Sen TV wala dem RFM wala dem Walfadjri. Ñetti kër yi dafa nekkoon cible mboolem ku bëgg a def média. Ñi may seetaan te bëgg a te xam rajo télé xam nañu li may wax. Walfadjri, RFM, Zik FM, ñetti kër yi xemmemteef la woon ci jeune bu nekk nga jaar fa. Kër googu nag tey bu demee ba ñu fay dégg façon discours yi, mais da ngay poser question: ñii lan la ñu jàng? Et pourtant
dañuy fusionner ay agence la, moo xam dañuy xool yenn salaire comme salaire ay ministre ak ay DG nangam ak nangam, maanaam état ci loolu lañ jëm. Loolu jotewul dara ak vision 2050. Ngay dégg ay nit naan plan bi dañ koo teg ci suuf. Ban plan lañ teg ci suuf?
Ndeye Fatou Ndiaye day ko wax.
Ndeye Fatou Moom économiste la.
Ndiaye. Bu nekk Sen TV, journaliste.
Dafa def économie. Te nag ma wax la benn affaire li lay wan ni c'est pas objectif. Plan bi génnagul, boo ko critiqué ci ban base nga koy teg?
Bay sax fàttali, ah, au fait moom jógee, moom dafa maanaam dafa jógee fu sori, ñëw na ci vision 2050, ñëw na ci déclaration politique générale, ñëw na ci voiture de luxe yeeg, maanaam logement yeeg la ñuy fayeeku, yooyu yëpp ñëw na ci.
C'est que xam nga moo tax ma la objectif bi mu, par exemple plan bi génn àjjuma. Tey la lan?
Talaata.
Plan bi da nga koo liir?
Déedéet.
Ba léegi boo koy critiqué fan nga koy teg? Ah, am question la di. Alburax, xam nga alburax bi boo génnee sa kër ne soxna si maa ngi dem daral jënd benn xar ñu toog ko añ samedi, samedi damay am ay gan. Soxna si fi mu toog mi ngi critiqué xar mi ngay jënd.
Te ñëwagul.
Naan la sa xar mi nga jënd dara baaxu ci lu ne wax te xar mi yow yaa ngi génn kër eggagoo dara. Pour nit ñi mën a comprendre ñu wàccee ko ba mu oyof foofu. Comme Fatou, xam nga nu tudd xuma nan.
Ndeye Fatou Ndiaye.
Ndeye Fatou xëy na loolu dina ko comprendre. Ndeye Fatou am na borom kër.
Xam nga sëñ Assane Mbacké moo ko takkoon.
Sëñ Assane Mbacké.
Men Oui.
bu Pastef. Dañoo tàggoo.
Tàggoo lañ koy.
Sëñ Assane jàmbaar la de. Assane jàmbaar dëgg. Léegi wuy ma.
Oui.
Est-ce que Ndeye Fatou, est-ce que loolu tax kon mu sonal gars yi? Ndeye Fatou. Dama koy laaj. Ñu ngi ci lan? Màggal Tuubaa gi ñu jëm. Màggal Tuubaa bi ñu jëm. Yére bi mu nar a yóbbu màggal te jëndagu ko. Man sama toogee fii di critiquer ñaw bi mu koy ñaw, est-ce que du ma juum?
Ok.
Maanaam plan de redressement bi, xam nga lan nga mën a wax? May les grandes lignes, xam nga mooy lan? État au Sénégal dinañ xool nu ñu wàññee seen dépense ak nu ñu yokkee seen recette ngir mën a am une marge de manœuvre. Lii mooy plan bi.
Très bien.
Yaa ngi dégg? Fii la yem de.